Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhanaka laa xilma lanaa illaa maa xallamtanaa innaka antal xaliimul xakiim. Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Wahdi siraatal mustaqiima kulli waj'al kasiiran laysa yafna kulli. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen a baaxu nuyoo, te mooy seen chaîne bii di Talabul Hilmil Asrar. Tey nag dañu fee ñëwaat ak yéen, bëgg leen a présenté mbir mu màgg lool, mbir mu bari njariñ, mbir moo xamante ni lu am solo la, te ñu koy wax secret boo xamante ni secret bi nag fi mu jógee dañ leen koy wax. Secret bi mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Muhammadul Murtada Ibnu Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhuma, ci la bàyyikoo. Secret bi nag ñun ñi ngi ko jële ci kilifa gu mag, kilifa goo xamante ni waajuram moo ko jële ci Sëriñ Muntaxa, ci Cheikh Muhammadul Murtada. Waajuram bu góor moo ko jële ci Cheikh Muhammadul Murtada. Dafa demoon ca moom, am lu mu ko doon diis ci waxtaan. Cheikh Muhammadul Murtada proposé ko, xamal ko loo xamante ni bu ko xasee am dina tedd àdduna ak àllaaxira. Bu ko xasee am, lépp lu mu bëgg ci àdduna dina ko am, lépp lu mu bëgg ci àllaaxira dina ko am. Bu ko xasee am, dina am kaaraange fii ak fa ñu jëm. Muy nag mbir mu yaatu lool, mbir mu yéeme lool. Moom la nag bëgg a présenté tey, muy lii ngeen di jàkkaar lool. Du lu yéeme te ka waxoon na si, ndax ba mu ko koy jox sax ba pare, Cheikh Muhammadul Murtada da ko ca tegal na ko su ko jox ab kàccoor, su ko defal ku dul ab jullit. Ndaxte ab kàccoor mooy koo xamante nii du sàmmonteeg àqi suñu boroom, du sàmmonteeg àqi moroomu mbindeefam. Mën na koo jaldati comme ni mu ko neexee, te loolu mat naa wattandiku bu baax a baax a baax. Moo tax am na ci yenn yoo xamante ni moom doo ko defal n'importe qui. Te tamit suñu borom bari na lu mu wàcce ci kaw suuf loo xamante ni su ko jaam bi xamoon, bu ko defee ak lu mu def, lu mu dëng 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 ci àdduna, dara du ko ci fekk ci àdduna, dara du ci fekk àllaaxira. Kon nag am na yoo xamante ni kon dañ ko war di nëbbu, waaye am na ci loo xamante ni yow mi ko am yaa xool ñi ngi koy jox, yaa leen di segg daal. Su ko defee loolu nag moo nekk nii. Loolu nag suñu borom mën naa def yow nga am xaalis lool ba mën a xam li ñu koy joxee, waaye fekk na yow amoo tawféexu am ko. Lii moom ñaar nit a koy am: ku am wërsëg, ku am xéewal ak ku am tawféex. Ndax benn mën nga am tawféex lool, boo amul xéewal gi mën naa bañ a sotti ci yow. Mën nga am xéewal gi lool ba xaalis dara du nekk ci yow, suñu borom xañ la tawféex ji ba doo ko mën a jot. Kon képp koo am na ko sant Yàlla te xam ne ndimbalul suñu borom moo la ci jotale, ndimbalul suñu borom moo la ci jotale, waaye du ak njàmbaar. Ndax lii lim làmbool ci ay njariñ mënuma leen koo limal. Wallaahi al-aziim, su ma ko doon jéem sax du fi xaj. Ndaxte lu rëy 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 la, mbind mu baree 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 bare la. Ndaxte lii boo gisee, lii ci mbind mi la bokk, lii ci mbind mi la bokk, lii moom lii nii la toll, lii nii moo nekk nii, ñaari yoon nga koy bind. Lii dañ ko doon liggéeyal ak kilifa lañ ko liggéeyal. Lii man awma jotug di ko liggéey di ko teg noonu, déedéet. Kilifa gu mag laa ko liggéeyal, moom xamu ko sax, maa ko proposé, maa ko ko wax. Ndax man dama di jullit, ab jullit laa, te tamit en plus ab taalibe laa, te.
Taalibe Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke Xaadimu Rasulullah. Lépp lu ma yéene sama bopp dama koy yéene sama mbokki jullit yi. Du ma iñaane kenn, du ma soxore kenn, du ma bañ kenn. Kon moo waral ba mu ñëwee ci man ma imposé ko lii, wax ko lim njëriñam, moom ñu kii ma defaral ko ko. Mi ngi ko war a jël ci dimanche. Avant loolu nag ma bëgg koo profité wanaale leen ko, ndaxte bu dul woon loolu moom yaakaar naa du ngeen ko gaaw gis. Bala mu ko jël si ma wanaale leen ko incha allah. Waaye gis ngeen lii ci la bokk ak lii, lii ci la bokk ak lii. Lu yéeme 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 la, bari njëriñ lool. Dañuy wax ne boo gisee ñu ne lu tax duñ ko defalub kàccoor, soo ko xasee defal nit ki, gis nga nit ki doomu aadama fii ci kaw suuf mënu fee def lu gën a garaaw faat bakkan. Déedéet déedéet, loolu amut. Lu gën a garaaw faat bakkan mënu ko fee def. Ak ndëngteem bari na lool lool lool, waaye fa daj dëpp gayam moom mooy faat bakkan doomu aadama. Te lii boo ko defoon suñ borom man ma ne la seytaane jàpp la ba nga rey nit, wallaahi asimi du mujj fenn fii ci kaw suuf ak ëllëg yow xeex, billaahi wallaahi tallaahi. Kon loolu doo ko jox ne doo ko jox ku la neex, déedéet. Loolu koo xam ne ku set la, ku set wicc, yow mi koy jox da nga ci am responsabilité. Koo xam ne day sàmmanteeg ak mbindeef yi, di sàmmanteeg ak suñu borom yi, koo xamante ni ku ragal Yàlla la, ku set wicc nga koy jox, waaw. Waaye doo ko jox n'importe qui. Loolu nag moo tax mu bari ay njariñ, ñu ñëw bëgg leen ko won. Mbind mi nag dafa bari lool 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 lool. Baat yi sax boo ko gisee wala saar yi di ko tëgg sax nga xam dara rek, nga xam ne lii ci li muy dox. Boo ko amee moom noppi ngaa ñàkk dara ci àdduna. Lépp loo bëgg ci àdduna, damaa jëlale xemmente fi àdduna yi, moo xam ak nguur la, moo xam président la, moo xam ministre la, moo xam lu mu mën di doon. Lii boo ko amee di xëccoog nit ak lu mu loolu lu mu rëy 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 rëy, loolu ci sa loxo lay mujj. Bu ci tiit ku ko amul lañu wax. Waaye lii boo ko xasee am, nit nag dana dund ba faatu am teraanga bu ne lu ne feeñ ko ba mu des lii, ndax mën naa bañ a àgg fu ñu ko xamee, wala nit ko xam sax mën na koo bañ a yéenee jox. Waaye moom boo ko amee mooy defaru àdduna gu gaaw lool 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 lool. Te boo ko amee bala nga faatu da nga tiim sa milliard. Xanaa gàttu fan moo la koy tee tiim gàttu fan, waaye boo ko amee moom bala ngaa faatu da nga tiim milliard incha allah. Soobee Yàlla gàttu fan daal moo la ko mën a tee tiim. Su ko defee nag ku képp koo xamante ni moom moo nekk nii, xam naa nag duñ ko liggéeyal ku nekk nag, ndax mën nga am sa xaalis takk ba ñëw ñu xool la nga bañ ñoo doy, duñ ko liggéeyal ndaxte dafa am ay risque. Wallaahi al-aziim, képp koo am te ragaloo Yàlla, lu la neex ci kaw suuf mën nga ko fee nekk, lu la neex te du mujj fenn. Lu la neex ci kaw suuf mën nga ko fee nekk te du mujj fenn. Moo tax secret bi dafa am ay charte, dafa am ñoo koy jox. Moo tax kàccoor moom boo gisee ñu ne bul ko jox kàccoor, bu ko jox ko nekk jullit, nit ki nag mën naa seet lool, baax lool, kooku moom mën naa jox, mën naa dimbali sax. Te tamit ci ñim gën a baax mooy ñi nga xamante ne way borom alal yi, ñi nga xam ne Yàlla defe na ñu am wërsëg ba pare, waaye ñi ngi tiit ci seen wàllum kaaraange, ñi ngi tiit ci seen wàllu kaaraange, ñi ngi tiit ci seen wàllu kaaraange. Te tamit nit ki am na fu muy toll ci àdduna, kaaraange rek moo ko war a yitteel. Waaye lii moom bu ko xasee am, lépp lu mu amoon ci àdduna day gën a dolli ko, day gën a aaru kaaraange moom. Kenn koo mën a bët amut, kenn koo xamante Yàlla bind na la nga nekk ci kaw suuf mën ko bët amut. Gisoo lii mooy benn bi, ba vidéo bi tàmbalee ba léegi ñu ngi ko doon wëlbati. Gisoo lii mooy benn bi, ñaar la war a doon, bu ñu la koy jox ñaar yëpp lañ lay joxandoo. Lii mooy benn mbind bi, yéen a ngi gis lii lépp ci benn mbind bi la bokk. Nga teg nee beneen baa nekk nii. Gisoo benn baa ngi nii ma téye sama loxo, benn baa ngi nii pour mu leer. Di gis nga benn baa ngi nii, benn baa ngi nii ma teg. Kon dangay gis benn bi moom bii ñoo tolloo, ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo, ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo. Koo xam ne Yàlla dogal na rek sa wërsëg nekk ci, boo ko waree am danañ la expliquer nag nga koy jëfandikoo. Waaye lu màgg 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 la, lu yéeme lool lool lool, wallaahi lazim, lu li kii lool. Moo tax képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am ci, nañ ci seet sa diggante Yàlla, xool ci li ngay dugg ak li ngay def. Waaye yow moom loo mën a def lu li fi lu gën a garaaw ci àdduna, bu la neexee sax boo koy def, boo ko dee def, na nga ko def nga test ko xool. Te boo ko defee bul làqatu, bul nëbbut, na nga def fàng nga xool ba xam loolu fan lay mujj. Su ko defee nag ngay soog a xam sa gàllaaj, wóolu wóolu gi nga ko am. Te kon ko liggéeyal nag danga koy testé, dana ko liggéeyal, dana la koy liggéeyal nga testé ko. Bu la neexee ba nga ko liggéey nga xool loo xamante ni moo gën a dëng ci dëkk bi, kenn du ko laal, kenn du ko tudd, Yow buñ koy def dañuy làqu, yow nga def ko na fàng, nga def ko na fàng xool, nga def ko na fàng xool. Wallaahi asim, fenn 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 du fa mujj. Kon nag moo nekk noonu ñu la ko doon leeral. Su ko defee képp koo xamante ni yitte woon nag rek, ñun moom, ñun ak yéen moom fii ba wallaahi asim dina bëri yoo xamante ni nit ñi dañ ko doon nëbb ca suufu gaa taatu gaa la daa nekk, dinaa leen ko indil ndax man li ma yéene saa bopp laa leen yéeneel. Kon baax na, ñaar yaa ngi nii, beneen baa ngi nii. Kon moom lañ leen présenté rek, moom lañ leen présenté. Ñu benn baa ngi nii, benn baa ngi nii. Nga gis ne kon ñaar la, mi ngi nii, benn baa ngi nii, benn baa ngi nii, gis nga, benn baa ngi nii, benn baa ngi nii. Kon léegi moom lañ leen doon présenté rek. Su ko defee képp ko xam ne Yàlla def na mu yittewoo ko rek, su jokkoo ñun danañ ko wax naka lay def ba mën ko am. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.